Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi.
Coura Macky wala Khoudia Macky, ñëpp ci bokk yam. DJ Boubsou ak Fatou Waré ña ngay waxtaane Assemblée nationale ci seen émission boobee di Xorom ci cin. Ñoom ñaar ñooñu le ca fa ñu toog ci studio wu i rajo ya, ca la ñu àddoo ci Coura Macky mi nga xam ne dugg na biir Assemblée nationale. Fatou Waré naan ko: DJ Boubsou, yow sama papa ji, na la leer nañ ne assemblée dina yëngatu, ndaxte Coura Macky mooy ki koy yëngal. DJ Boubsou daal di koy tontu, xamal ko ne ko dara du fa xew, dara du fa yëngu, ndax kenn du ko yëngal. Mu ne ko Coura Macky ma nga fa, dana yëngu. Mu ne Coura Macky ak Khoudia Macky ñëpp ci bokk yam, amul kenn ku ci mën a yëngal li nga xam ne moo di Assemblée nationale, ndaxte président assemblée ba ci boppam wax na kàddu gu am solo gu ñu war a bàyyi xel. Nee na leen: yéen député yi, yéen ñi nekk ci assemblée bi, ne leen leer nañ ne Sénégalais yi ñu ngi ñuy may seen i gët. Jamono ji leen ñu ngi ñuy xool, lépp lu ñu def, lépp lu ñu wax, yëg nañ ko, te itam ñu ngi ciy teg seen i gët. Kon nag bàyyi leen xel ci loolu te jëm fee nekkal askan bi. Moom DJ Boubs nee na assemblée bu sérieux, assemblée boo xam ne liggéey kot la ñu gëm, yenn jëfin yi ak yenn doxalin yi, yenn melokaan yi waruñu koo mel, yenn yëngatu yi waruñu koo yëngatu. Dañoo war a fixé wu ci seenu liggéey, maanaam dañoo war a am objectif, nekkal fa askan bi, liggéeyal askan bi, waaye tamit nag di jooyal askan bi, ndaxte pencum ndaw réew mi lañ leen tudde, réew mi lañu fa nekkal. Bu leen réew mi joxee seeni waat ne leen dem leen ci assemblée ba, bépp loi bu fay jàll saytul leen ñu ko, alal ji dugg ci réew mi xoolal leen ñu ko, lépp lu ñu fiy def na ngeen ñu ko lu ñu tul, tegal ñu ko ci taabal ji, leeral ko ba mu leer nañu, ñu soog koo jëfandikoo. Kon nag yéen la askanu la mu jox aw confiance. Kon nag li leen war mooy ngeen changer seen doxalin te jéem a doxee neneen. Mamadou Mansour Diop na mu doxalee ak doomam, daf koo daal di jël yóbbu ko ba ca gendarmerie. Ci tës gëmu toog moom Mamadou Mansour Diop, ci la daal di nettalee benn histoire boo xam ne nee na biig rek jël naa sama doom yóbbu ko ba gendarmerie nationale, ndaxte dama koo fekk mu daal di jël ab motoom, daal di mbëkk benn oto jàmbur, yàqal ko oto bi. Au lieu que mu taxaw jéem a négocier, waaye dafa daw ànd ak mbabooram, maanaam ànd ak gem ba mu àndaloon ab itam, yóbbu ko l'hôpital. Bëggoon a teg dil rawale sama doom joojule. Ba ma yëge yëfi ak na mu xewe, damaa daal di taal sama wata ci ni mu gën a gaawee, fekk ko ca l'hôpital ga mu nekk, ma takk ko taxawal, ne ko l'hôpital bi doo fa génn, waa gendarmerie ñëwuñu. Dama leen woo ba ñu ñëw, ñu ma ni leen kii sama doom la, dafa mbëkk oto jàmbur, yàqal borom oto bi. Ma daal di woo borom oto bi, ne ko kaay, sama doom a ngi nii, mooy ki la yàqal, gendarmerie ngi nii, na la fay ci na mu gën a gaawee. Bu fekkoon ne dafa def jëf joojule, taxaw ci wetu oto ba jéem a négocier, su boobaa man bàyyi danaa ñëw jéem koo fayal koppar yi nga xam ne moom la yàqal waa joojule. Waaye daf koo def ba noppi di jéem a jaay yi fi triande, maanaam di jéem a daw ànd ak i mbabooram. Loolee laa ni man duma ko bàyyeeg sama doom. Sa doom bu nekkul ci yoon, porte ko plainte, na ngay porter plainte doomi jàmm. Bis bu jàddee aw yoon jëmale ko ci sa kaw, da nga koy porter plainte. Kon nag saw doom bul ko bàyyi mu nekk ci ay yuxu njuur nga ko ciy jéem a faral ak a defi yëf. Nit ki nag da ngay ragal sa borom, ndaxte tooñ ay lëndëm lay doon ëllëg yowmal xiyaam. Mu daal di fàttali xadisub yenent bi nga xam ne ma nga naan azulm zulumaatin yowmal xiyaama, maanaam tooñ gu bari dafay lëndëmal nit ki bisub yowmal xiyaam, ba du gis dara, ba du am ab leer goo xam ne dana ko mën a gunge. Awa Balde xaritam bi muy xulool dootu ko gunge. Moom Awa Balde ci fi nga xam ne moo di ca TikTok ba, ci laa daal di génn def benn live am, ne xarit boo xam ne da ngeen daan ànd, xarit boo xam ne lépp da ngeen ko daan bokk, xarit boo xam ne da ngeen daan waxtaan ci lu nekk, ngeen jékki-jékki xuloo, mu yekk la musiba ak mbelengaan, façon tur wu nekk mu tuddee la ko, façon kaddu gu nekk mu yëkkati ko teg ko ci sama der. Man léegi damaa jaaxle, kan moo fi war a nekk xarit? Man léegi nag amatuma kenn ci confiance. Moom Awa Balde dafa mel ni mere na xaritam boobule nga xam ne dafa xuloo ak moom, xeex ak moom ba ni sipp, waaye ñëwaat ci TikTok bi di victimiser wu ak a yërëmtalu, di wax ni man kii ni ma def daf maa bett, kii ni ma def daf maa jëlee kaw, kii ni ma def dafa dem sax ba léegi man Awa Balde amatuma ci kenn confiance, xarit amatul léegi, existeetul ci kaw suuf. Moom Awa Balde loolee lëkkati ci kàddoom, ndaxte nit su ngeen xuloowee yéen ñaar, kenn ku ci nekk war ngaa dalal sam xel, war ngaa dalal saw dënn, te bañ a wax luñ la fay yóbboo, te bañ a wax loo xam ne lëg da nga naan réccu naa ko. Loolee lépp man fekkuma ci, man Awa Balde nekkuma ci yooyu le. Waaye ki nga xam ne moom laa xulool moom, lu nekk yekk na ma ko ci xeetu musiba ak mbelengaan, lu nekk wax na ma ko, lu nekk itam teg na ko ci sama der bi. Ki ñu tegoon ci aw deram ab coow soo xam ne doxoon na ci digganteem ak Dieyna Balde, moo di Diop Iseg. Dem na ci takku ki nga xam ne moo di Fatima Zahra Diop, Fatima Zahra Diop bu Sen TV, nga xam ne doom la ci Diop Iseg. Diop Iseg seen nañ ko ca mariage ba, dékk ko micro, mu daal di wax ci Fatima, nee na nit ku ñu yar la, nit ku baax la, baayam moo ma dénkoon ma di ko jubbante ak di ko yar ba tey jile mu nekk benn vedette ci télévision yi, nekk benn star, nekk célébrité ba tey jile. Ngeen ñëw ci bisam bi nga xam ne bisu mbégte la, bisu bànneex la, te Fatima dañu ko yar fañ ko war a yoree, dañu ko def nañu ko war a def, mu am ay jikko yu baax, am ay jikko yu rafet, nekk nit ku sell, nit ku dal, nit koo xam ne liggéey kottu la gëm, nit koo xam ne gëmul leneen i caaxaan, amul benn caaxaan boo xam ne danga ko cay fekk.
Mbaa nga ko coy dégg ak lu jamono dëng-dëng ak lu jamono xat-xat, Fatima Zahra Diop kenn du ko dégg ci yenn ñuqu njuur yi. Kon nag li may dénk way jure mooy nañuy gën a taxawu seeni doom te gën leen a yar, gën leen a jubbantiwaat, ndax jamono toll na foo xam ne ku ci yarul saw doom ëllëg mën na laa jural ay jafe-jafe. Maane jabar ci Alsaan Mbay, Maane borom or yu bari yi daal dinay jéggi ki nga xam ne moo di Ngoy Fall. Sénégal gi yëpp jàpp nañu ne Ngoy Fall mooy ki fi dàq takk or, Ngoy Fall mooy ki fi dàq takk or, ba tax na amul kenn koo xam ne mënees na ko méngale ak moom. Maane jabaru Alsaan Mbay ba joggati na ko jàll ca gannaawam, maanaam ci gàttal Maane nga ca kanamu ki nga xam ne moom moo di Ngoy Fall, ne ko toogal ma ñëw. Moom mi di Maane seen nañ ci benn vidéo boo xam ne ab xew-xew ca la nekk, waaye la mu takk ciy woor kenn mënu koo xayma ci ay koppar. Tax na gaay yi di yéemu ci boobu lépp vidéo naan kii moom li mu takk ci or mbaa du ko diisal, ndaxte ay kilo yi kilo la. Moom Maane ci gàttal ma nga woon ca xewam boobee di belli ak i oram ba noppi itam di wane aw mbégteem. Naqar ak tiis mooy li tàbbi ci Bougane Gueye Dany, njiital Gëm Sa Bopp ak groupe bi di D-Média. Moom Bougane Gueye Dany dafa nekk ci dëj. Ki nga xam ne moom moo di Ndeye Khady Wade, nekk yaay ci Mame Diop Niang, moom mi nekkoon jabar ju njëkk ci Bougane Gueye Dany, yaay jëmoo wuyu ji boromam. Loolee mooy firndeel ni kii di Bougane Gueye Dany mu ngi ci aw dëj, moom ak soxnaam soosule. Ci sama kàddu Feeling Dakar TV ñu ngi yëkkati aw njaal di ko jagleel ki nga xam ne mooy njiital Gëm Sa Bopp, waaye itam groupe bi di groupe D-Média. Source ba ñu daal di koy jële ci suñu naataango ya fare ca Dakar ak ci Bambaly Seck daf ma ëmbal bañ ko, dama bëgg mu reconnaître doomam. Xale bu jigéen bi génn fan yile di wax ci Bambaly Seck, di ko xamal ni ko danga maa ëmbal. Génn gu njëkk gi mu njëkk a génn, moom xale bu jigéen ba wax na fi mu jaar ak Bambaly Seck, wax na ni mu def ba xamanteeg moom. Nee na nit la woon koo xam ne dañu daan déggante waaye barewul, liñ daan gisante itam barewul. Saa bu ma masaana soxla rek la may woo, baa mu soxla ci man xaalis ma dimbali ko ci lijjantil ko ko. Noone rek lañ ko daan defee, maanaam ci gàttal li ñu tuddee freelance lañ doon dund ñoom ñaar. Saa bu ko soxlaa woo ko def la muy def pare ca, mbaa mu soxla xaalis woo ko mu dimbali ko ca. Loolee kottu la ñu seqoon man ak moom. Ba ma demee ba am ci doom nag, ci laa ko woo ne ko Bambaly am naa doom. Mu ne ma doom jooju le juruma ko, dafa lànk ba tëdd ci suuf si ne man duma jur doom jooju le. Doom jooju ba léegi mu ngi ci sama yoxo, maa ngi koy lijjanti, maa ngi koy toppatoo. Waaye li ma naqari ba tax ma toog 4 at ci ginnaaw mooy soog a génn wax xew-xew yi ak ni mu demee, mooy dama bëgg mu reconnaître doomam ngir mu mën a dem déclarer ko, utal ko ay papier yoo xam ne dana mën a jàngi, ndax sama doom toll na ci jàng. Kon nag Bambaly Seck, sama yaay dem na ci yaayam mu demandé ko li nga xam ne moom moo di test ADN bi, bañ ne ko dinañ la déglu. Jël na suñuy numéro téléphone waaye woowuñ ñu. Dem naa ci ay xarit, dem naa ci ay jegeñaaleem, fenn fu ci nekk fëgg naa fa ci ay wuntu, waaye faale wuñ ma, lijjanti wuñ ma. Li mooy li tax ma yuuxu ba ca kaw. Ku mu doon yow di yow, na kenn ku ci nekk xool sa bopp ci sama jëmm ji, na kenn ku ci nekk jël sa bopp dugal sa bopp ci sama situation bi ma nekkee. Kon di ngeen def ni ma def, maanaam boo demee ba sës da ngay def li ñuy tuddee yaa fi sa taxafalu te coow le ma yëkkati ko ñëpp jot ci ngir Bambaly mën maa dimbali. Loolee kottu mooy li fi des. Moom Bambaly Seck jamono ji leen ndaw soosee tuumaal na ko, joxoñ na ko baaraamu tuuma ba noppi itam dal ne ko ñëwal nga reconnaître sa doom, loolee kottu laa bëgg. Sonko mu jàkkaarloo gendarme ya nekk ca Joal di leen laaj naan leen lan moo tax ngeen di dóor ay grenade lacrymogène. Sonko dafa mer ba futtu, Sonko dafa mer ba daal di aj kanam ga. Sonko ma ngay wax ak gendarme bi naan li ngeen ma bëgg a tere sama droit la, te sama droit nag dama koy exercer, lépp lu ma yoon may dama koy def, te personne ci kaw suuf duma ko teree def. Te yéen ñi nga xam ne yéen laay waxal, ndax da ngeen maa dégg ci sama woote bi may woote, ma ne na ñëpp génn, damay def meeting, dama ne damay def nemmeeku tour, te nemmeeku tour bi la dama koo jagleel samay am di jàmm, samay partisan. Defuma meeting, wootew ma Mumbaay, wootew ma xumbaay, waaye man fu ma dem nit ñay génn, nit ñi ñoo ma bëggal seen bopp. Te yéen sax yéen a ngi def sama tournée bi te yëgu leen ko. Bis bu ngeen ma bàyyi woon ma doxal ni mu ma neexee, bis bu ngeen ma bàyyi woon ci ma doxal ci discrétion, kon dara du xew. Waaye lii ngeen di def moo ma yokk doole, te loolee xamul leen ko. Ki leen yónni xamul ne mu ngi may gën a may doole. Moom Ousmane Sonko mu ngi leen di xamal ni leen nag man dëj sax su ma fa demee di jaale nit ñi dañuy génn di yuuxaloo. Man Ousmane Sonko dem naa ci xalif général des mourides di ko siyaare, waaye ba ma demee ñëpp génn di yuuxoo naan Ousmane Sonko. Nit ñi Yàlla ñoo nit ñi ci seen bopp bëgg gi ñu ma bëgg, Yàlla suñu borom mooy ki ko dogal ci ñoom. Nit ñi seen bopp ci seen xol laa nekk. Kon nag loolee mënu leen ci dara, da ngeen ak lu ngeen mën a def itam, lii ngeen fi nekkee ak lii ngeen di def du dëgg te du yoon.
Seex Tijaana wàcc Soodaan la ilallah xayartu.
Mbokk yi, kenn du lëndëm di taal lampe bu ñuul. Lumière bi feeñ na. Serigne Cheikh As Barxaama borom li jaaba nekk ku Yàlla baaxal ci wàllum xam-xam. Kenn naataableetul ni moom mooy Serigne Real de Madrid, waaye tamit di ñaanal leen ki nga xamante ne mooy équipe nationale bu Sénégal. Coono jeex na, jaaxle jeexati na. Yéen ñi doon wër lu baax te gisoo leen ko, dal leen a jàmm ci Serigne Cheikh As Barxaama borom li jaaba. Yow miy cat sonal ba loo dugg doo ci am ndam, wala sax say mbir daal di dëgër loolu, gaawal gaaw dem seeti Serigne Cheikh As Barxaama borom li jaaba. Yow mii di wut kayit wala sax ngay tukki mu daal di dëgër loolu, yow miy rab Sonal ba amagoo borom kër wala sax amagoo soxna, gaawal gaaw dem seeti Serigne Cheikh As Barxaama borom lijaaba. Yow mi bëgg a seetlu baa sax li si xaar, foo mënti nekk si àdduna bi, gaawal gaaw contacter Serigne Cheikh As Barxaama, mu daal di leeral say mbir te lépp da koo teg si Alxuraanul Karim. Serigne Cheikh As Barxaama borom lijaaba dafa taxaw temm ngir dimbali jaam ñi. Gaawal gaaw contacter Serigne Cheikh As Barxaama borom lijaaba si 77 219 52 58 wala si 77 882 24 77 wala it si 77 982 55 40. Ak Serigne Cheikh As Barxaama borom lijaaba, dimbali jaam ñi mooy suma aaj.
Cheikh Tidiane wàcc Soodaan la ilallah xayartu.
Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar.